Fii ci Mak TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Ñuy am mbégte saa su ne di teew fii ngir andi leen xibaar yi. Tey nag dañ koy doore ak ki nga xamante ni moom moo di Guy Marius Sagna. Ginnaaw bi nga xamante ni moom ba mu tëddee kaso boobu ba tey mu ngi bëgg yàgg. Ki nga xamante ni nag moo di Barthélémy Dias nag, nga xamante ni moom moo nekkoon ganu Mamadou Ibra Kane démb ci dimanche bi ci émission jury. Moom nag Barthélémy Dias, lu mu daal di xamle rek mooy ki nga xamante ni nii moom moo di Guy Marius Sagna, le fait que nekkul jullit, loolu moo tax mu nekk mu yàgg ci li nga xamante ni moo di kaso. Ki nga xamante ni moom moo di Barthélémy Dias rek mu dolli seen ne ki nga xamante ni moom moo di Guy Marius Sagna nag bu bokkoon ci benn tarixa, ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite tarixa yooyu le dinañ ci àddu wax ci. Ki nga xamante ni nag moom moo di coordonnatrice bu collectif Ñoo Lànk boobule sax daal dina yëkkati ay kàddu di àddu ci loolu, di xamle rek ni que ki nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna, loolu intéressé wu ko. Moom dépassé na li nga xamante ni moom moo di affaire confrérie, ndax moom li ko ñor rek mooy dëkkam, xeex ngir dëkkam, xeex ngir ak yelleefu li nga xamante ne ni moom moo di doomu aadama yi. Bu ñu noppee ci loolu, wax ci mbiru Kémi Séba nga xamante ni en 2017 dafa taxawoon publiquement daal di lakk ab billet bu 5000 francs, nga xamante ne ni ci loolu lañ ko daal di woon génnee dëkk bi. Moom nag Kémi Séba tey la waroon jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom moo di juge bi. Moom Kémi Séba sax, comme nu mu ko annoncé woon ci page Facebook am, démb la daal di teew fi nga xamante ni moom moo di ci aéroport international bu Blaise Diagne. Waaye ba mu fa teewee nag, dañ ko daal di téye nag. Ki nga xamante moo di Kémi Séba nag, jàpp nañ ni que dañ ko nar a expulsé comme niñ ko defee woon en 2017. Ba tax na daal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay njegeñaaleem ñu bokk ONG Urgence panafricaine nag daal di ne woon nañ amal ab conférence de presse tey ci lundi bi. Ba tax nag ki nga xamante ni nii moom moo di avocat wam nag di maître Cheikh Khoureychi Ba nag daal dina yëkkati ay kàddu ci on Sud FM yi ngir xamle ni que ki nga xamante ni moom moo di Kémi Séba nag, téye buñ ko daal di téye fële ca aéroport international bu Blaise Diagne nag teguwul fenn, ndax décret boobu ñu signé woon, ñoom ñu ne boobu ba tey décret bi mu ngi dox. Loolu nag la daal di xamle ni que du dëgg du yoon. Ñu dem Kaolack ci jàmmarloo boo xamante ni daal dina dox ci diggante takk der yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ndongo yu nekk ci université bu El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack. Étudiants yi nag lu ñuy daal di ñaxtu rek mooy li nga xamante ni moo di condition yu bon yi ñu nekkee fële ca université bi ak restaurant bi nga xamante ni ñoom lañ leen jagleel. Ñoom nag lu ñu daal di xamle rek mooy ni que restaurant boobule ndox mu neex, ndox mu baax nekk fa, amul ndox benn yoon. Ñoom nag ñu jàpp ni que loolu du lu xel mën a nangu en tant que étudiant, nga lekk ba pare war a naan, doo gis ndox mooy naan. Dafa ñu dolli si ne étudiants yi nga xamante ni maanaam nouveau bachelier yi nga xamante ni war nañoo teew ci boobule université nga xamante ni 136 places la daal di am ci 800 étudiants, ñu nar ci dolliwaat yeneen étudiants, loolu du dëgg du yoon. Ba tax na daal ñoom étudiants yooyu leen ni sax lu ñu daal di xamle rek mooy ni que il faut que état bi daal di jug ci seen condition. Ba tax na daal tey dañoo xëyoon di taal ay pneu ak a dàkkante ak li nga xamante ni moom moo di takk der yi. Ñu jeexalee ko ak sport ak coronavirus bi leen nga xamante ni daal dina feeñ fële ci nord bu Italie, nga xamante ni nii sax instant bi waa sud nag ñu ngi daal di am jaaxle lool. Ba tax na daal yenn ci match yi sax daal di dañ koy reporté. Ba tax na am na match boo xamante ni war na dox ci diggante Naples bu Koulibaly ak FC Barça suba ci mardi bi bu 20h jotee. Ba tax na li ñu xamle rek mooy FC Barça bu daal bu ñëwee dinañ leen defaral ay examen, xool ndax amul ay symptômes yoo xamante ni daal dina nekk ci ñoom, lu ci mel ni ay fièvre, ngir jéem a fagaru. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Li lañ leen andiloon ci ay xibaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci suñu yeneen xibaar.